Billahi wal kitaabi, tawat jum man di doon ci àddina ak alaaxira, incha Allah, boo defee lii may bëgg a wax, doo ko faatuwaale. Wallahi, tawat jum man di doon, n'importe tawat, doonte tawat joo xam ne àddina kenn mënu koo faj, te mi ngi nii ma tiim. Ku ne ma sëñ Mamor, li nga wax foo ko teg, ma indi la mbind mi lii te yónnente bi Yàlla bee ñu ko joxoon, sallallahu alayhi wa sallam. Tawat jum man di doon ci àddina, boo ko defee nii ñu ko waxee, doo ko faatuwaale, tawat ji dana wér incha Allah. Bës leen seeni bouton, yéen ñi mën a bind, jël leen seen xalima ak seen bic, te bu ma leen ko waxee ba jeexal, wallahi, ko xam dëgg da nga xam ne li ma la wax dëgg la, parce que man ruus naa toog man fii di leen wax loo xam ne nekkul. Xam nga lu tax? Dañuy wax ne nit dana am lu muy rus wala lu muy romb wala lu muy jomb wala lu muy ragal. Ñett yi mënta ñàkk ci doomu aadama. Gis nga Malang Sonko, nit bu taxawee ne man rusuma dara, ragaluma dara, jombuma dara, boo ko ñemee ne ko doo nit. Du nit. Nit il faut mu am lu muy jomb wala lu muy rus wala lu muy ragal. Man nag jomb naa ko, rus naa ko, ragal ko di leen wax lu dul dëgg. Xam nga lu tax? Li ma jàng mayuma ko, fa ma bokk mayuma ko, fii ma toog mayuma ko, ñi may déglu mayuñ ma ko, jamono ji it da koo mayewul. Kon nag ñu dem. Dañuy wax ne képp koo xam ne dafa wopp, dafa tawat, lépp lu ko mën a dal ci àdduna, lu mën di doon, na jàpp ba set ba sell, ba mu wóor ko ne laab na moom ci yaramam, ay yéreem laab na, mu dem ci barab bu wéet bu kenn nekkul, julli fa ñaari rakka. Ñaari rakka yi lum ci tari baax na, Fatiha ak saar wu ko neex wala aay bu ko neex. Waaye bu sëlmalee, na jël kurusam def yaa maanihu 161 yoon. Mooy ñaata ci tubaab? 161 fois. 161 fois muy 161 yoon. Yaa maanihu, yaa maanihu, 161 fois. Bu noppee mu teg ca baat yi may bëgg a wax: imna minni hësal marada wamnax nii minhu bi fadlika wa juudika wa karamika. Bu noppee na tudd tawat ji. Wallahi lancim, bu noppee na tudd tawat ji. Tawat ju man di doon ci àddina, bu noppee suñu borom saafara ko. Te lii maa ko wax, maa ko wax devant public, te mi ngi nii ma tiimit.